War na am humanité.
Maa ngi gis Ndiaga Sylla, Ndiaga Sylla. Mu ne c'est minable qui ignore que c'est moi qui ai préparé le dossier de candidature de Sonko à la présidentielle de ne cesse de m'insulter. Xam nga ñaaw na ba pare.
Waaw, xam nga.
Ndiaga Sylla bu demee bay wax lii.
Ñoom daal del nekk ci li leen neex wala ñu saaga.
Wala ñu saaga.
Ah, loolu mujjee naa métti.
Mais looloo am ci réew, nekkal ci li ñu neex wala ñu saaga. Léegi nag yow boo dafa am ñoo xam ne nag dañoo ragal saaga.
Voilà, après.
Man du ma lire saaga, man du ma lire commentaire, je m'en fous.
Yéeme na, yéeme na.
lu may wax sama xalaat lay wax ak sama
aqulaay taala. Ci kaw la waroon tàmbalee, ndax dem nañ ba États-Unis, gisuñu benn photo boo xamante ne am na ci diggante le président sortant ak son successeur di.
Mais loolu
Diomaye.
Mais loolu keroog keroog wax nga ci.
waaw, mais Waaw, keroog dama ci, non mais keroog fin émission bi lañ ci wax. Te loolu pour man ça devait être l'objet d'un point entier.
Sa cri de cœur boobu. Non, xam nga lu tax sa cri de cœur bu am importance? Keroog dama koy déglu. Keroog dama koy déglu. Man personnellement, ma ne bu ma ñëwee dinaa ne li Lamine waxoon, heureusement bu ko ki ko wax journaliste la bu professionnel. Ñun sax mën nga ñu ne parce que duñu journaliste, mën nga ñu tuddee lu la neex, mais yow mi def constat boobu, la presse sénégalaise, kilifa yi, parce que yow am nga ñu la xam nga jamono yi bu doon jamono yi Mame Less la, dinañ ne ñoom dinañ bind ci loolu, ci la diplomatie après président de la République, parce que Idriss Seck bi Ablaye Wade di bi Macky Sall di waaj a dem, dafa ne fii ku fi munti ñëw, tu auras besoin de Macky Sall.
Effectivement, il a dit.
Xam nga bi mu defee discours am boobu daan ne ku mu munti doon soxla nga Macky Sall. Parce que statut ancien président, parce que ñun Yàlla moo ñu may loolu. Président bu Sénégal mës a yor bu paree, àdduna moo koy jëriñoo, parce que exception wu Sénégal la. Tey bi loolu amee, man dama gis ñenn ñi, pourquoi il menace le président de la République? Suñ ne président dafa war a gisee ancien premier ministre, ancien président dañ fa war a dajee, dañu war a nuyante, mu am ay Sénégalais yu taxaw di ko menacer. Ñooñu sax procureur da leen war a woo, parce que xam nga lu tax statut ancien président dafa am Sénégal.
Bien sûr.
Sénégal.
Et c'est dans la constitution.
C'est dafa nekk ci kii bi, boo génnee dañ lay jox suñuy aide camp, jox la ñu lay sur, boo ñëwee am fooy wàcc ak nangam nangam. Ñaari ancien président sortant ak président sortant bu dugg, mais ñaari ñooñu dañoo am espace de dialogue. Mais xam nga ñëpp sax mën nañ ko bañ a am, mais ñii devoir la, obligation la. Xam nga lu tax ñii rek ñoo fi rencontre président bi avant ñuy dugg palais? Ñoom rek nag ñoo fi rencontre président bi avant ñuy dugg palais. Ñoom rek ñoo ñëwandoo, président recevoir andoo leen, ñoom ñaari seex yi. Xam nga bu njëkk sax le président, mais bu loolu daan am en général, mais gis nga bu njëkk passation bi bu paree nga dem di joxe ji sa président bi, si lañ daan gisee Ablaye Wade ak Abdou Diouf, foofu lañ gisa, fa la ñu joxante. Mooy bu mu jógee stade ñëw, fa lañ joxante. Macky Sall ak Ablaye Wade bi mu koy gunge ba ci buntu bi, mais boobu lañ joxante. Mais bii rek moo am à la veille, demaguñu defi ji prestation, ñu recevoir leen palais, ñu toog waxtaan, poignée de main, reetaanandoo. Loolu rek dafa war a servir leçon xale yiy saaga. Waaye léegi man leader bi dina ma utiliser ne ma waa ji daf maa bañ, daf ma bëgg a rey, dafa ba pare gagné, toog ak moom këram, ñëwaat ak moom ci biir palais bi, saafante ndoog ñoom, man ma taxaw ci biti di leen saagale.
Amul sens.
Parce que exception di boobu am, ñëpp àdduna yëpp accepté ni président de la République moo organisé élection yi. Wax naa la ne la même ni ñu organisé suñu élection yi, choix au ministère de l'intérieur Makhtar Cissé bi sax dafa ci joué, parce que dañ ne ministère de l'intérieur Makhtar Cissé mooy organiser élection yi ci contexte crise, ñëpp nangu mu organiser élection ba mu jeex, kenn contesté wul, pare def interview, kenn waxul président bi ak président.
Président sortant nekkul woon candidat.
Président sortant nekkul woon candidat, toog fi mu toog ba élection jeex, ñu pare mu recevoir ko avant muy dem di def prestation serment. Amaat ñu ci biir ñu dugalal ñu information ne palais bi ngeen gis, mais ñoom ñoo fi def lu fi kenn mësul def. Bu ñu dajee ci sommet international, nit ñi di exiger Macky Sall ak loolu dañ ko war a exiger nos anciens présidents, fu ñu daje ci àdduna, poignée de main sénégalais dafa war a am.
C'est le minimum.
Parce que fii da ngay dem Touba, nit day jaaxle dem France, bu amul fu mu jëm day dem Touba Taverny.
Wala mu dem dugg GIE Cheikh, du fa xam kenn, mais sénégalais bu ko gisee rek nuyu ko, dalal ko.
Ko xaar ci Pastef déedéet lii.
Mais loolu, Lamine, message boobu duñ ko xaar. Waa Pastef moomuñu loolu. Xam nga lu tax?
Nekk ci haine boo
Non, moomuñu loolu. Xam nga lu tax? Déggoo ma, moomuñu ko.
Yow, tu me parles de Pastef, moi
C'est-à-dire les gens même Ça transcende le parti.
c'est notre président. C'est le président en exercice.
Xam nga lu tax?
Président bi na Pastef moo koy di.
Waaw, mais ñun ñu wax ko. Xam nga lu tax? Bu ñu leen toppee, bu leen leen topp, xam nga lu tax? Ils sont 54%. Il y a 46%, mais 46% yi bu ñu jógoon nañu doo ñu gouverner, doo gouverner.
Waaw, suba teel.
C'est-à-dire moo tax bu leen di calculer les partis, kenn amu ci doole boo mën a feesal saal wala kër. C'est-à-dire groupe bi wax, groupe bi attaqué en général ak groupe bi saaga.
Mais mieux sax, président, quel que soit par ailleurs lu la pourcentage bu la mën a fal, boo faloo rek.
Boo faloo, tu es le président de tous les Sénégalais.
Tous les Sénégalais.
Sa président, xoolal, xam nga lu tax? Mais là au palais, quand le président parle, dama déglu benn jour Abba Mbaye mu def ci benn excellente benn vidéo bu am solo ci communication bi ne au début président communication yi mu daan def te pareegul, gisaguñu normalagul. Mais bi ñu gisee beneen communication boo xam ne président daa taxaw wane prédécesseur am yépp sur l'image. Waaw, mais lan moo tax prédécesseur yëpp ñu taf leen ci palais bi? Parce que ay institution lañu. Lan moo tax boo duggee ci ministères yi, tous les couloirs ñu taf fa ancien ministre yëpp? Lan moo tax boo demee dans les mairies, dans les institutions yu mag yi, ñu taf fa ancien maire yëpp? Boo demee Assemblée nationale, lan moo tax ñu taf fa ancien président yëpp?
Même dans les ministères.
Dans les ministères, toutes les administrations, lan moo tax ñu taf ko fa? Lan moo tax yow faroog Bassirou Diomaye nga nekk maire opposition, mais photo Bassirou Diomaye est obligatoire mooy nekk sa ginnaaw?
Par force la.
Par force la. Xam nga li la jox loolu, li la institution bi jox loolu, mais loolu ñun ñoo ko moom. Sénégal moo moom, république gu Sénégal mooy ñi nga xam ne dañu gëm république. Loolu la moo tax débat boobu nga wax dafa am solo. Bi ci topp, les gens ñii saaga nii ak ñii wax nii, il rend pas compte même le kii wuñu ko, rendre ñu ko service.
Voilà.
Parce que xam nga lu tax? Dimbali wuñu. S'il pense que dañu nekk ay guerrier naan li ñuy def dañ koy def pour neexal président bi wala pour neexal premier ministre bi, non, non, il se sent petit. Dimbali wuñ ko, rendre wuñ ko service. Parce que même bu fekkente ne dañ ne dañ leen koy wax ci suuf, mais ñoom ci kaw duñ ko def. Parce que Ousmane Sonko moo nañu vidéo bi ko Ousmane Diagne njëkk envoyé. Ousmane Sonko moo ko wax, ñëpp dégg ko. Mu ne vidéo bi ko biñ ko njëkk a envoyé di ko laaj kii dafa saaga ay procureur, mu ne ko defal sa liggéey. Ousmane Sonko moo taxaw ne kuy saaga àndul ak man, moo taxaw ne bu kenn saaga.
Zéro tolérance également.
Génn taxaw ne zéro tolérance, du ma nangu ñu fi nekk di saaga ak nangam ak nangam. Mais bu dee daa am koo xam ne nee na yow sa jigéen la, parce que xam nga lu tax? Xam nga Azoura te loolu bu ñu ko waxee après l'affaire Azoura bi, affaire boobu jàllee, Ousmane Azoura génn, gisatuma ko. Nit buy àtte day wax seede bi Ousmane, malgré que Ousmane seeti na ko, doon nañ ko gis Petit Palais. Bi mu ñëwee, Ousmane Sonko dafa ñëw ne ko bul ma saagalati, bul saagalati kenn. Mais bi loolu amee, gisaatatuñ ko ñu ànd, gisaatatuñ ko ci Petit Palais bi, dañ ko gis à l'écart. Te ba fii may wax ak yow, Ousmane Sonko saa yi wax day wax saagaloowu ma leen publiquement.
Pour dire quoi?
Dëgg la.
Waaw, donc je ne sais pas, mais comme Ousmane Sonko moom mënu leen gën ndaye gën leen bàyyi doon kilifa, taxaw ne saagaloowuma, taxaw ne kuy saaga bu mu nekk ci man. Yow Ousmane Sonko wax ko publiquement, yow nga am ndey ak baay ba pare ne man damay nekk saagakatu Ousmane Sonko, te Ousmane ne man bugguma kuy saaga, kuy saaga bokkul ci man.
Waaw, comme bëggul kuy saaga, doon na ma gën a neex nag que Birame Souleye ba mu waxee li mu wax.
Waaw, mais xam nga bi non tey Waaw, mais xamuñu Xam nga tey
mu teg ko si poste Doon na ma gën a neex foofu. Comme bëggul kuy saaga. Birame Souleye en tant que ministre. Ne
Waaw, mais loolu nga wax tamit nangul naa la ko.
Loolu wóor na ko.
Li nga wax nii, li nga wax nii.
Wóor na ko teggi foofu.
Déggoo ma li nga wax nii.
Waaw.
Nangul naa la ko. Nangul naa la ko parce que am na tamit beneen façon bu mu ko defee. Parce que ministre, xam nga tey am na ministre yi saaga. Lan moo tax ku mel ni Abdourahmane Diouf ñu jël ko, renforcer ko, jox ko lépp luy lu am solo ci état, jël direction yi baax yëpp rocc ci ministre yi? Est-ce que ñoom du ñàkk fayda gu ñu wane? Parce que xam nga doo xam ban fa, parce que tey ki ngay àndal yow, ki ngay naan mu doon sa kilifa, yow waroo xeeblu sa bopp. Man dama ne leen premier jour bi ma njëkkee seetaan meeting Birame Souleye naan Ousmane yaay bakken ku la am doo ñen di taas. Si laa ne leen man personnellement, man Ousmane Sonko bu dee dafa war a jox responsabilité yu forte, kii du ko jox. Parce que sa xarit sax ak sa morom boo ko naree def loolu mu nëbb la ko, parce que du bëgg nga toroxal sa bopp ci kanamu penc mi. Ndax xarit day sagal sa xaritam, xarit day darajaal xaritam.
Très bien.
Loolu ci boppam, nit ay nit yuy ànd, ndaanaan ay garmi yuy ànd, du ñu nangu sa xarit yow taxaw tiim la di la wayal ci digg penc. Xam nga léeg-léeg damay gis ñenn gars yi, yenn gars yi jéem a neexal Ousmane Sonko di rogo jeeru. Parfois da ngay gis ñu naan la c'est un garçon courageux. Ma ne Ousmane ak am fulla, musumaa gis mu seedeel ko nit, musumaa gis. Parfois moom laay wax gars yi, ma ne bàyyi leen di seedeel koo xam ne du leen delloo seede bi, parce que góor dëgg su dee chaque jour da ngay wax ci moom mbaax, dina taxaw ci digg penc bi daal ne diw tamit moo baax nangam ak nangam. Kon donc ñi toog ci kii naan ko je le connais nangam naan, moom musul seedeel kenn. Lu leer nañ la wax. Mais comme moom nee na ci làmmiñam samay njaboot bugguma ngeen saaga, kon njabootam ñi ci nekk di saaga ñu ngi doyadal seen bopp. Ñi ci nekk di saaga suñ jàppee ne ay héros lañ, duñu ay héros. Par la même occasion aussi, ñun personnellement duñ leen fekk ci jeu boobu, parce que saagakat yi fi newoon jamonoy Abdou Diouf tekkiwuñu dara.
Saaga sax yar.
Saagakat yi fi nekkoon ak xasaatekat yi fi newoon ci jamonoy Ablaye tekkiwuñu dara ci réew mi. Saagakat yi fi nekkoon aussi tamit yii duñu tekki dara. Moo tax ñun bi ñuy def manifestation ak organisation, wax nañ ñëpp ni ñun du ñun ñoo plainte ci marche bi, parce que ñun dañu ne woon sax bu kenn plainte. Procureur moo autosaisir wu ci ki saaga woon ci ñu jóge ci marche bi. Te man bi ma jëlee parole, Abdou Karim Gueye jël parole, dañu wax ni kuy saaga bokkoo fii.
Dëgg la, loolu moom dégg naa ko moom.
Dañu wax ni kuy toj bokkoo si ñun. Dañu wax ni kuy wax baat bu ñaaw bokk. Ay thèmes la ñu joxe: annulation de la loi amnistie, criminalisation, libération des otages politiques. Loolu la ñu wax, liberté d'expression. Mais ku rax ci biir wax sa wax, ñun bokkoo ci ñun. Te prochainement ku fi organiser lu mel noonu, war nga koo seet ba ku fa nar a ñëw di saaga nga génnee ko fa.
Foofu laa bëggoon a jëm ak yow.
Te désormais muy rappel à l'ordre, ñun ñu xam nit dootul bokkati ci suñu programme wala ñuy organiser manifestation nit nekk ci biir di saaga, parce que mbirum saaga bi du ñoom rek, ñëpp ko war a régler ci seen biir. Parti yëpp ci war a jël ay mesures régler ko ci seen biir, parce que c'est notre vivre ensemble.
Bu fekkee ne parti moo leen arrangé nag.
Waaw, non, bu parti yi koy arrangé.
Bu fekkee ne saaga bi muy arrangé nag.
Xam nga Parti yi koy arrangé.
Parce qu'il faut poser la question en profondeur.
Waaw, moom laa wax, dama ne bu ko ñëpp di def. Xam nga bu ko ñëpp di def, bu leen ñëpp xàmmeewee, dañ leen di confiner. Xam nga am na parti yoom dañ boo nee PIT ñu ne parti borom xam-xam yi. Non, xam nga tey Sénégal, boo nee socialiste yi ñu ne la ndaanaan yi, borom xam-xam yi.
Waaw.
Boo nee libéraux, mais ku si nekk am na Sénégal lu mu lay wax.
Identité.
Mais
Identité, waaw, léegi identité. Bu dee parti boo xam ne ni boo nee identité, nit ñi ne la saagakat lañu. Mais loolu
Mais saaga yooyu fajoon na, parce que am na benn jamono saaga yooyu taxoon na ba ñenn ñi ragal a wax. Si saaga yooyu nga déggee ab kilifa diine, yow xam nga ko, Cheikh maa ngi gis ne maa ngi wax, mais xamaa nañ ma saaga. Am na benn instant saaga yi fajoon na parce que
Mais moom la n'est-ce pas, loolu li muy wax mooy.
Xam nga message may wax, xam nga delloo saaga ak joxante saaga.
Mais ma ne saaga yi am na ñu
Xam nga yow ñun ñu ngi naan ñu kër dof yi. Waaw, dafa changé dara ci kër gi.
Déedéet.
C'est-à-dire moom laa la wax ne la purement booy wër professionnalisme, ay borom xam-xam, plateau yeeg lépp, mosuñu fi woo kenn ci baat bu ñaaw, ci saaga bu ñaaw wala ñu plainte. Wër leen ko.
Moo tax Sénégal yëpp ñu seetaan.
Lu tax Sénégal yëpp di ñu seetaan? Lu tax ñoom ci boppam ñu ñuy seetaan? Parce que duñ tonpatanteeg ñoom ci loolu. Éducation par exemple, da ngay def différence.
Bien sûr.
Loolu tax ma ne la ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy utiwu ne guerrier lañu, te ñoom ñooy ne ñooy porter saaga yi, seeni kilifa taxaw ne ñun bëgguñu saaga. Yow nga ne da ngay saaga, yow miy saaga yaa ñàkk fayda, yow miy saaga yaa bëggul sa bopp, yow miy saaga yaa xeeblu sa bopp. Mais tamit ñun Sénégal aussi.
Aliou Diallo nee na mu ngi lay nuyu. Daje ngeen Louga ca marché ba.
Ñii sa ñii noonu ñëpp doo ko nangu. Personnellement moo tax ñii wax ci affaire kii bi, ñun rappel à l'ordre, autosaisir ñu, plainte ñu. Dañ ne ñi fa dégg ay saaga ci Ousmane Sonko, ñun ñooñu yëguñu, santuñu leen ko. Parce que ñun voix officielle yi, ñun voix Ñun voix officielle yi.
Loolu am na solo.
Waa Louga nee nañ bëgg nañ leen.
Kenn saaga wu fa. Waa non, waa Louga ñoo baax.
Mais li ma bëgg mooy
Très bien.
Waa Louga ñoo baax rek.
Jërëjëf.